Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Tàggat yaram, làmb. Jëriñ bi dénk wàllum biir réew mi ak kaaraange public bi, Jean Baptiste Tine, jël na dogal ngir jàkkaarloo yi nga xam ne nag dees koy faral di amal, mu nekk mbëri face to face. Léegi daal dawtul weesu minuit. Bu minuit jotee rek, yooyee jàkkaarloo des koy tas, maanaam face to face yi nga xam ne nag mu ngi koy amal. Li firndeel loolu sax mooy gaaw bi nga xam ne nag weesu nañ ko, am na jàkkaarloo bu amoon 2STV. Di minuit jotee 8, takk der yi dañoo wàcc daal di tas li nga xam ne nag moo di face to face ba, ñenn ñëpp daal di ñibbi, ndax bu minuit xasee ba jot rek, dogal la boo xam ne daal Jean Baptiste Tine daat na koy jël. Mu nekk tamit dogal boo xam ne am na solo lool, ndax dafay gën a yokk kaaraange réew mi, ndax face to face yi minuit xasee ba jot jëm 1 heure, 2 heures moom lu ne mën na see xew. Moo ngi noonu, mu nekk lu ama am solo. État bu Sénégal fay na 37 milliards yoo xam ne dañ ko amooloon ay bor yoo xam ne waroon nañ koo fay. 37 milliards, 41 milliards yi mu waroon a fay opérateur yi nga xam ne nag ñoo nekkoon si wàllum jiwu, engrais yi. État leboon ko 2021, 2022 ak 2023. Ak état bu Sénégal fay na 37 milliards, mu tolloon si 41 milliards. Nekk mbir mu ama am solo boo xam ne dina jëm si ñi nga xam ne nag ñoo di opérateur yi si jiw yi. Di leen jaajëfal, dinañ ñëwaat xëy na sax si yeneen i xibaar gën koo yaatal. Jaa ngeen jëf.